Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد. إخوان المسلمين والمسلمات، إخوان sopp nabi, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki sopp nabi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, ku nekk si turam ak santam, di nuyu képp ku ñuy déglu ci réew mi ak ci bitim réew, di leen ziara si àjjuma tey ji, di leen baalu àq, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla jéggal ñu suñu bàkkaar yi njëkk yu mujj, yal na Yàlla defal ñu sutura. Ñi feebar tëdd si hôpital yi, si kër yi, ñu koy sooxale, yal na Yàlla saafara leen, yëkkati leen, xam ne feebar ak wér ñoo ànd. Waaye di ñaanal ñi solteni fépp fu ñu nekk, yal na Yàlla defal leen jàmm. Loolu rek lañ leen di yéene. Ñi tukki ci kaw ak ci suuf, yal na Yàlla may leen ñu àgg ak jàmm. Ñi amagul liggéey, ñi amagul borom kër, ñi amagul soxna, ñi amagul njaboot, yal na Yàlla may leen ko, fekk moo gën ci ñoom. Ndax nag looy ñaan, da ngay ñaan lu gën ci yow, moo gën, mbokk jullit yi. Di ziyaare ñëpp, di baalu ñëpp ak di ñaanal xale yi, yal na Yàlla saxal leen ci lislaam bi. Suñu réew mii di Sénégal, yal na fi Yàlla sotti jàmm, sotti ko ci àdduna bi yëpp. Di ñaan Yàlla mag ñi ñu dese fii, yal na Yàlla guddal seen fan, yokku leen wér. Ñi tëdd ci prison yi, yal na Yàlla génne leen, xam ne nattu rek la, nattu nag gëm rek, yàgg-yàgg day dañ, incha Allah. Di ñaanal ñëpp, macha Allah, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu kenn. Ñi génn àdduna, yal na Yàlla yërëm leen, jéggal leen, xaral leen yoon na àjjana, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki soppi nabi, di nuyu ñëpp nag, bàyyiwuñu kenn, di dellu si waat rek ci daara ji ñi ñuy déglu. Jamono yële weesu waxtaane woon nañ ci benn feebar bu bon a bon a bon boo xamante ne daf lay ronger, dafay lekk say tiyaaba yoo mos a def ci kër àdduna yëpp. Boo ko bàyyiwul, bu Yàlla bu ëllëgee yowmal xiyaam doo fa fekk dara. Ñu koy wax feebaru kiñaan. Yàlla ñu ci Yàlla musal ci feebar boobu. Ni ko yent bi waxee, yaakulul xasanaati kama taakulu naaral xatab. Nee na daal iñaan daal dafay lekk jëf ju yiw yëpp yoo defoon fii ci àdduna, comme ni safara di lekke mat bu tooy bu wow. Xam nga ndeysaan, safara moom boo ci defee ba matt boo da koy lekk, gaaw koo lekk ba mu jeex tàkk, nga gis nu muy ruyee. Gis nga galaas it nu mu mel. Kon feebar boobu la ñu waxtaane woon, mbokk yi, di dellu si waat rek ak yéen, di leen baalu àq, di leen wax juma mubarak. Waaye mbokk yi, tey suñu waxtaane tey ñu ngi koy delloo ba léegi ci beneen feebar bu ñuy wax alwaswas, bu ñuy wax sikki sàkka, bi ñuy wax ñaaw njort. Bëri na koo xamante ne feebar boobu mi ngi ak yow, te bu nekkee ak yow it day yàq sa àdduna, waaye it day yàq sa àllaaxira. Iñaan boobu nga xamante ne moom la ñuy waxtaane woon, mi ngi woon ci suratul falaq. Waaye tey dañuy dugg ci suratul naas yi, nga gis ne yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla wax na ko ne moytul feebar bi, dil muslu ci feebar bi. Mu ne ko ban feebar? Mooy allazi yuwaswisu fi suduri nnaas min al jinnati wan naas, min charril waswaasil xannaas la ko wax. Loolu la Yàlla wax yonent bi, min charril waswaasil xannaas. Mooy ndeysaan bañ ko liggéeyee mu tëdd feebar moom sallallahu alayhi wa sallam. Kan moo ko liggéeyoon? Labit. Ndeysaan ñaari saar yooyu di woon ordonnance yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Damaa wax ne falexe ak naas yi ordonnance la boo xamante ne macha Allah, lépp loo xamante ne rek feebar la nit def ko muy nattu, Yàlla dala ci macha Allah da koy dindi. Mu ne ko waxal min charri, maa ngi muslu ci bépp musiba boo xamante ne alwaswaas mooy maanaam dafa lay jax-jaxaloo, di la sikki sakkaloo, naan moom la, lii la, ah noonu la def, nangam nangam, moom de ñoom ñaar nangam, sama jabar ji am na ku muy fowal, sama jabar ji kii mu àndal am na mi ngi njaaloo. Gis nga feebar bu bon, seytaane rek nag moo koy def, min sharri waswaasil xannaas. Dégg nga, dafay dugg ci sa biir xol, waaw, dugg ci sa biir dënn, waaw. Allazi yuwaswisu fi suduri naas, Mooy moom mi nga xamante mooy seytaane, moo la koy jax-jaxalloo, dugg sa dënd bi, dugg sa xol, dugg sa biir yuur, di la gëm loolu am fekk amul. Dégg nga, di la gëm loolu am fekk amul. Gis sa soxna mu génn ñëwaat, nga yaakaar ne dafa foy ji woon, dafa njaaloo ji woon, nga di ko topp, wala nga wax ay nit sax nañ ko topp. Dégg nga, lii mu nekk loo xamante ne macha Allah mi ngi dal doomu aadama. Ñii man la ñuy waxal, sama der bi la ñu nekk. Dégg nga, kii daal amul kenn ku mu waxal ko mu man lay liggéey, xool gi ma xool. Dégg nga, yonent bi Yàlla ne yonent bi waxal ma, maa ngi mosu ci seytaane moom nga xam ne mooy bëtt xolu doomu aadama. Waaw, dënn xolu doomu aadama di ko was-wasuloo, di ko sikk sàkkaloo. Waaw, minal jinnati nag, jinne sax da koy def, wan naa si ak nit, nit da koy defit. Waaw, di la gëm loolu amul, di la ko defloo sa xel bi. Dégg nga, ba même buy jaamu Yàlla sax dala koy defloo, ñaari nga am, ñett nga am, nangam nangam, kii bu ko kii li muy wax nii amul, naan dimbali ma dara amu fa, kii li muy wax amul, bu ko jox. Mooy was-was, feebar la boo xamante ne Yàlla nañ ci Yàlla musal. Sa frère bi nga bokkal sax, wala sa yaay ji nga bokkal, léeg-léeg mu sax mu jax-jaxloo la ak ñoom, ngay ñaaw njort, di zann suu, mooy ñaaw njort. Ñaaw njort nag bàkkaar la bu mag a mag. Inna ba'da zanni ismun. Gis nga, yi feebar la yoo xam te yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla wax na ko dil muslu ci yooyu, ci ñooñu. Waaw, dil muslu ci ñooñu, muy jinne ak nit. Mbokk yi, kon nit wax dëgg Yàlla xamul ëllëgam. Dégg nga, ba gis ñaari ñi ñuy toog di waxtaan rek, nga romb leen, nga ne maa ngi leen romb fële, ñu ñi man la ñuy waxal, di yàq sa xol bi, sama borom kër bi doxaankat la, sama borom maa ci baat leen ma ci baat bi day wër, kii day njaaloo ji, kii day mook diw, gis naa leen ñu ànd ñu taxaw. Ah, nit mooy ñëw di la wax la, ah yow de sa borom kër bi sax gis naa ko am ku mu taxawal, wala mu naan ah sa soxna si gis naa ko am ku mu taxawal, gis naa ko mu jaar fii yor yor gi guddi gi fii, nangam nangam, yàq sa confiance bi nga amoon si sa borom kër wala si sa njaboot, ah mbaa si say waajur yëpp, fi ngay liggéeyee yooyu yëpp, mu nekk yoo xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla wax na ko ne di wax ne maa ngi muslu ci musiba boobu nga xamante ne mooy char alxannaas allazi yuwaswisu fi suduri nnaas min al jinnati wan naas. Kon nag mbokki jullit yi, feebar a ngi noonu, moom it feebar la ci feebar yi. Yàlla bëgg yonent Muhammad sallallahu alayhi wasallam ne ko na koy muslu, mu wax ko xeetam. Kon yi ay feebar la yoo xamante ne Yàlla nañ ci Yàlla musal. Nit xamul léppam, xamul daraam, la mu def rek la xam. Léeg-léeg li mu def sax da koy fàtte. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax, xam ne kat ay jaam lañu, xamuñu suñu ëllëg. Yàlla mooy alimul xaybi wa shahada. Munoo nga génn sa kër dem liggéeyi, nga dem marché, dégg nga, génn dem pharmacie ba, wala nga dem tukki ji, nga bëgg a xew xam lu xew sa ginnaaw. Boo ñu naan am na lu fi xew, di fontoog ay yéreeg, foon ay yeneen yoo xam ne ay colin la, sama jabar ji nangam naa, ngay foon ay kiwam yow, wala ah sama borom kër gi nangam naa, yooyu ay sikki sa al was-was la. Nit dina dem na sa ba seytaane lonk la foofu sax, nga ne da ngay fase sa jabar ngir lan? Ah macha Allah, ci la nga xamante ne macha Allah moom la seytaane dugal sa biir bopp bii, day yàq. Su ko defee bu la dalee nag dootoo nekkate à l'aise, soo dooy liggéey, doo liggéey sa xel dal. Di nga dem ba nga xamante ne nga naan ah man da sama xel dalatul, wala ngay dem di ñibbisi di ñëwaat di yollee ko di xool kër ga. Lisam nee na sax même boo tukki jee, la gën a am solo mooy jarul ngay naa guddeeg yooyu di xaar na sama nangam kër gi di nangam. Noonu lisam dala bañ, daa bañ loolu. Booy ñëw ñëwal yoor yoor. Maanaam confiance mooy lépp. Boo ko xasee ba am nag si ki nga seqal, sant nga Yàlla. Kon nag soppi na bi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di ñaanal ñëpp jàmm. Feebar boobu di was-was mooy sikki sàkka, dina dal fu ne nag la lay dale nag, ku ne nag dal na ko. Kon nag yal na Yàlla dafa ñu sutura. Nit daal balaa ngay wax na nga xam la ngay wax, na nga boo gisee la nga gis e waxal ne yaa gis. Booy wax la ngay wax na fekk ne la ngay wax lu am la. Waaye foog naa, foog naa, gis nga, foog naa du wax yaakaar naa de, dama ko njort. Waaw, lu ama am la, man sama wax du deñ, nangam nangam, man lu ma la wax xam naa ko. Musu li nga ko wax, la wax kay xam nga ko ndax yaa ko wax. Kon nag yal na Yàlla dafa ñu sutura. Ñu ngi ziare ñëpp, bàyyiwuñu kenn, képp ku ñuy déglu rek ci soppe na bi ak lenn li wër soppe na bi, ñoom xëy Seydi Hadji Malick, ñu ngi leen di ziare macha Allah. Waaw, di baal ñëpp àq, yal na Yàlla jéggal ñu, jox jumaa mubarak. Aqulu qawli hadha, axukum imam Mouhamed Ndiaye, wastaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimin. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.